Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu des waat rek ci suñuy fàttalente ak laayante biir ci lu aju ci xew-xew bi nga xam ne mooy gàmmu, te ñu bari ci ñi askano ci lislaam ni dañ koy feetu ci 12 fan ci weeru rabiul awwal yi nga xam ne ñoom dañ koy tuddee sax gàmm, di loo xam ne li gën a wér ci wàllu taarix nekkut ni mooy juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba li gën a dëgër moo di mu ngi judd ci attaasi, muy juróom-ñeenteelu rabiul awwal. Am dañu wax ni athani asar, muy fukkeel ak ñaar, loolu dafay tombeek taarixu wafaatihi, mooy ak faatoom. Kon jot nañ cee def ay leeral, waaye waxtaan wi nga xam ni moom lañ bëgg a def ni incha allah dafay jëm rek ci leeral lu ñu jàpp ne ay njuumte la aju ci ay abyaat yoo xam ni gis nañ ku toog di ko leeral, muy wax ci gàmm, mel ni kii dafa bokk ci diine ji, waaye mel ni kii sax dafa am làmboo ay fadail xaasa, di mbir yoo xam ni desu ko saxal ci lislaam lu may bil adillati al xaasa, lu may bil burhaani al xaas, muy ay tegtal yu spécial yoo xam ni danga cee wax ni Yàlla nee na, wala yonante bi nee na, wala nga ni saxaaba yi nee nañ, maanaam di mbir moo xam dañ caa dëppoo, ndax lépp lu ñu dëppoo donte xamuñu dalil ba koy tegtale, xusuusan ci alxuraan wala ci sunna, dañuy xam ne ñoom lu ñu booloo ci di def dara wala ñu koy wax lu may ne am nañ ca tegtal ci alxuraan ak sunna. Fi may tàmbale rek mooy abyaat yi nga xam ni moom lañ bëgg a daj. Ki nga xam ne moo toog di ko leeral ci ndoorteel waxtaanam dafa wax ni li muy wax nag ñi ko tax di wax mooy ñi mu bokkal pas-pas ak ngëm-ngëm, ku dul ñoom maanaa yoonam nekkul ci ñoom. Man nag damay wuuteeg moom, ndax ci biiri waxam nangu na ni du ñamu bokkal pas-pas rek ak ngëm-ngëm ñoom rek ñooy jullit ñi, ndax wax na ni Yàlla dafa tànnloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi tànnee maanaam ci mbindeef yi daan ni ko Ahmadu tànnal, mu tànnaat, mu ni moom ci biir xeetu yonent bi lay tànnaat. Kon mel na ni nangu na ni xeetu yonent bi du ñoom rek, waaye dañoo tànn ci biir mu des ñeneen. Yonent bi nag li nga xam ni moom lañu sant ci wàllu layante biir mooy di ñu jëmale ko ci xeet wi yépp, ke nekk ci yoon wi ñu gën ko encouragé, jàppaloo ko ci, téyeloo ko ci, sant ko mu gën a góorgóorlu, ndax li nekk ci yoon wi yépp kenn munta dajale lépp kul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki wàcc yoon wi tamit ak wàcc gi lu mu tartar, Ñu woo ko mu jéem a jàpp ci yoon wu jub wi te xam ni wenn yoon la, te jullit ñëpp lañ ci woo, kenn woowu leen ci ñuy tàqalikoo di séddalikoo ay pàcc-pàcc, kenn ku ne ñëw di tànn, di tibbu, di wéetoo say mbir, di farfarloo. Wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an kullu xisbin bima ladayhim farihun. Kon Yàlla sant ñu ñuy tàqalikoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam encouragé wul kenn muy tànn ginnaaw bi mu tànnee moom. Te yonente bi sax dañ ko yónni ci xeet wépp, nekkul ni moom moo ñëw di tànn ci doomu aadama yi ñoo ko neex, bal Yàlla mooy tànn ci gindi ko ko soob, seetaan ko ko soob, waaye moom ci doomu aadama yépp lañ ko yónni. Qul yaa ayyuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamia. Léegi nag seen hidaaya ñoom ñëpp nekkul ci loxoom. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla mooy gindi ko ko soob ca ñooña, ko ko soobut du dugg. Waaye nekkul ni yonent bi sax moom moo ñëw di tànn. Kon yonent bi ñëpp la woo, santut kenn nit ngay tànnaat ci biir xeetam woowu di indi ay farfarloo seen biir, bal def leena woo ñu ànd nekk benn. Kon loolu waxi farfarloo la yi nga xam ne Yàlla daf koo tere, wax ni jëfu bokkaalekat yi la, ñi nga xam dañuy tàqale seen diine, nekk ay kuréel, kuréel bu ci nekk di bége la nga xam ne ca la nekk. Kon daal ci gàttal wax jooju mu wax ñi moom li muy wax ak ñi muy waxal mooy ñi mu bokkal ngëm-ngëm ak pas-pas, te comme noonu ñu ko waxee, maanaam ñi mu bokkal tarixa, loolu mooy jubluwaay bi, waaye nekkut ni dafa génne ña bokkul ak moom tarixa. Kon comme demewul noonu nag la war, bu fekkee mi ngi tëkku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak layente biir gu muy def mu jëmale ko ci jullit ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Tamimi Daari dafa wax ni diine ji laayante biir la, lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimin wa ammatihim. Loolu mooy maxallu shahid ci liñ bëgg a leeral, maanaa kuy laaye biir dafa war ci jullit bu ne mu laayante biir ak mbokki jullitam kem kartan, waaye dafa bokk ca ñami laayanteel biir jullit ñëpp. Jullit ñëpp daf leen a war a laaye biir ci bañ leen a wor, maanaam ci jox leen seeni àq rek, ak àq ju mën a doon tam bokk ca àq yooyee, di leen leeral lu baax ngir ñu def ko, di leen ci soññ, di leen ko digal, waaye naka noonu di leen won ab safaan, di leen ko moytandikuloo. Muy loo xam ne sax ñaare bu ñu waxee laay biir ñu bari seen xel dafay dem foofu, waaye nag gën na yaatu lool, ndax an-nasiha mooy nga jox jullit wala nga jox borom àq ju ne ay àqam. Donte xadis bi dafa ñëw rek di wax ci jullit ñi. Loolu xadis la boo xam ni al-Buxaari nettali na ko muallaqan wa Muslim nettali ko musnadan. Boo ñëwee tamit ci al-Buxaari, naka noonu Saxiix al-Buxaari wa Muslim, ñoom ñaar ñëpp sax na ci seen saxiix ci xadis Jarir ibn Abdullah, mu wax ni baayaatu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala iqaami salaati wa itaai zakati wa nusxi li kulli muslim. Dama jaayante ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal julli, di joxe asaka ak laay biir jullit yépp. Loolu dañ ko wax ngir fàttali kii nga xam ne mi ngi wax ci vidéo bi, di wax ni waxam ji ñi ko ci soxal mooy ñu bokkal pas-pas ak ngëm-ngëm, te lim ci jublu mooy ñu bokkal tarixa. Comme niñ ko waxee léegi, loolu mooy indi farfarloo gi Yàlla doon tere. Suñ xasee jël diine lislaam ji séddale ko ay tarixa rek, farfarloo dugg. Wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan kullu xisbin bima ladayhim farihun. Ginnaaw la itaay jooju, dañuy ñëw rek tànn leen ci waxtaanam wi, joxe ci ay gendeku.
Bi muy door waxtaan yi tamit ci nettali wax ju bàyyikoo ci kilifaam wala njiitul tarixaam ci relation bu mu am, nee na digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni dafa giñ ni aqsamtu billahi inni linnabi abada xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaahu. Nee dafa giñ ni giñ ci Yàlla ni man de ñeel naa yonente bi ba fawwu di ab xaritam, di ab soppeem, lépp lu ma bañ yonente bi daf koy bañ. Foofu dañ fay wax ni loolu dafa wuuteeg li nga xam ni moom lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal, mu ñëw ci saxiix ci ni moom du jàppe kenn ab xarit. Kenn nag ci ñun mën na ko jàpp ab xarit, maanaam bayit wi li muy teg moom mooy yonente bi moo ko jàppe xarit, donte moom tamit mën naa jàpp yonente bi xarit. Loolu nag sax na, wér na, saxaaba yi daanañ wooye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarit, xaliil yi, comme ni ñëwee ci xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, im na anna xalili. Kon ñoom saxaaba yi daanañ wooye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xalil, daanañ ko jàppe xarit, waaye moom nag amut kenn koo xam dafa daan jàppe xarit. La te wax na ni law kuntu muttaxidan xalilan lattaxadtu aba Bakrin xalila. Xadis bi ñëw na ci Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim, muy xadis Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu. Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu xutba wax ni Yàlla de tànnloo na ab jaam diggante àdduna ak la nekk fa moom, mu tànn la nekk fa moom. Inna Allaha xayyara abdan bayna addunya wa bayna ma indahu faxtaara ma inda Allah. Nee na fa baka Abu Bakrin radiallahu anhu, Abu Bakrin radiallahu anhu daal di jooy. Ne fa qultu fi nafsi ma yubki hada cheikha. Neen ma wax ci sama biir yow lan mooy jooyloo mag mi. In yakun allahu xayyara abdan bayna addunya wa bayna ma indahu faxtaara ma inda Allah. Ci rek ni Yàlla ci nekk gu Yàlla tànnloo ab jaamam diggante àdduna ak diggante la nekk fa moom, mu tànn la nekk fa Yàlla. Fa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huwa al abd. Nee na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo doon jaam boobu yonent bi jublu ci xayyara abdan. Wa kaana Abu Bakrin a'lamana. Abu Bakrin moo ñu gënoon a xam, maanaam xam na la yonent bi wax, dégg na ko. Comme yonent bi wax rek ni abdan, mu nekk nakira, tuddul kenn. Woot inna Allaha xayyarani, moom kon dese woon naa dégg kan la jublu ci abdu bi, waaye Abu Bakr moom dégg na, xam na fa yonent bi waxe, xam na ni loolu ak faatoom lay misaal. Qaala yaa Aba Bakrin. Nee na bi Abu Bakrin jooyee ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ni ko yow Abu Bakrin, laa tabki, bul jooy. Inna amanna naasi alayya fi suxbatihi wa maalihi Abu Bakrin. Ki gën a wóor ci nit ñi ci man, ci ànd gi mu ànd ak man, maanaam ci samay saxaaba ñi nga xam ni ñoo am soxba ci man di ànd ak man, wa maalihi ak ci sama alal, kooku mooy Abu Bakrin. Ah, yow yaay ki gën a wóor ci nit ñi. Daan ni walaw kuntu muttaxisan xalilan, su fekkonte ni damay wutub xarit, di jàppub xarit, di amub xarit, min ummati, ci sama xeet, la taxastu Aba Bakrin, Kon de ma jàppe ko kii di Abu Bakrin. Loolu ku ne xam na ni lii jubluwaay mooy kon lam yattaxis ahadan xalila. Moo illal loolu wax illa bi tax du jàppe kenn ab xarit. Ci beneen laf wax ni walakin Allaha attaxadani xalilan kama attaxad Ibrahima xalilan. Fiit mu leeral ni walakin uxuwatul islaam, maanaam donte moom jàppewut kenn xarit tamit, waaye nag mbokkoog lislaam moom mi ngi fi, wa mawaddatuhu ak cofeelu lislaam dafay nekk diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakrin ak képp ko xam ni jullit nga, ku gëm Yàlla nga, dafay nekk sa diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa kem tolluwaayu li nga xam si mooy sa ngëm ak sa ragal Yàlla. Daa di wax luy wone ngëneelul Abi Bakr as-Siddiq radiallahu anhu: laa yabqayanna fi lmasjidi baabun illa sudda illa baaba Abi Bakrin. Ni desut ci jàkk ji benn bunt lu may di tëj nañ ko lu may buntu Abi Bakrin. Liñ bëgg wax foofu mooy loo xam ne Abu Bakrin as-Siddiq radiallahu anhu amu ko, ànd ak li ko yonent bi wax: inna amanna naasi alayya fi sohbatihi wa maalihi Abu Bakrin. Ak ngeen li nga xam ne xam nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci moom yépp, wane ni buñ tegoon nit ñëpp ci benn kifa, maanaam kifatul misaan, teg ko moom Abu Bakrin ci beneen kifa, mu not leen. Kon ngëneelam kawe na lool te ki nga xam ni ijma am na ci ni mooy ki gën ci xeet wi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaawam Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, ngir won la ni kon ñoom ñooy ñi gën a yeeyoo nekk maanaam xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi nekk seen xarit. Loolu moom saxaaba yi, comme niñ ko waxe woon, daa nañ ko jàppee xarit, waaye moom dawul jàppe kenn xarit comme niñ ko xamee, ndax Yàlla daf ko jàpp xarit comme niñ ko jàppe Ibrahima alayhi salaam. Kon wax gi mu wax ni inni lin nabi abada xillun wa xibbun, loolu dafay safaanoog li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal. Ndax boo ni woon inna nabi xillun lii, loolu bokkut ak nga ni ana lin nabi xillun, da ngaa nekk ab xarit ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni ko moom moo la ko jàppe, maanaam yonente bi moo la def xarit, bokkut ak yow nga def ko xarit. Comme sax ni nga xam ne noonu la ko waxkat bi di waxee ci biir waxam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu dundal nekkoon ay saxaabaam, raw ñëpp, gën ñëpp, moo wax ne xayru naasi qarni, te ka ca gën di Abu Bakrin amutoon martabab yonente bi jàppe ko xarit. Wa xibbun, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàppe na soppe képp koo xam ni yaa ngi góorgóorlu ci diineem ji, ci ngëm Yàlla, ragal Yàlla. Loolu moom nekkut ni kenn jagoona ko, bal jullit ñépp kenn ku ci nekk soppeeb Yàlla la ci kem la di ngëmam ak ragal Yàlla. Yàlla seen soppe la ñoom it, allahu waliyu alladina amanu. Kon loolu du lu kenn jagoo, waaye lii di xalil moom texte saxu ci ni kenn nekk na xaritu Yàlla ku may Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amma nit ki moom mën naa jàppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarit, loola sax na as-salaf daanañ ko, saxaabe ñeent ñoom daanañ ko woowee xarit. Beneen ci biir yoo xam mi ngi wax ni allamani bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhabbu, maanaam yonente bi xamal na ko ni moom mooy ki ko gënal keneen ku dul moom. Loolu tamit dafay wuuteeg li sax ci xadis ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki ko gënal ci góor ñi mooy Abu Bakrin.
Ahabu rijal ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa Abu Bakr, loolu sax na ci xadis, sax ci Saxiix Buxaari. Kon yooyu yëpp ay mbir la yu wuteeg li sax ci sunna. Te nag fa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ilallahi wa rasul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu xamal mooy ki ko gënal ci góor ñi moo di Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu. Te wax ji ni allamani bi annani ahabu ilayhi min gayri wa man yuhab, koko am la, mooy yow yaa ma gënal keneen ku dul yow, comme ni ko waa ji leerale ci biir. Kon loolu lay taay la woon rek, incha Allah. Su ko defee ñu ñëw ci beneen audio ci leeral li nga xam ne moom lañ seetlu ci abyaat yi nga xam ne dafay wax ci gàmm. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Mbokk ñi del si kon incha Allah ngir mottali, te mooy jéem a leeral taxaw seetlu ak gendeeku yi nga xam ni am nañ ko ci abyaat yi nga xam ni ki doon wax ci vidéo bi indi na ko, muy abyaat yoo xam ni dafa làmboo wone ay ngëneel ci feetu juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan yi jotoon na weesu dañ ci doon leeral atteb feetu guddi googu, te li nekkoon xulaasa bi moo di feetu ko bidaatun dalaala, bidaa la, cànkute la, luy jural doomu aadama bi alkande la, ndax ku ko def yaa ngi xëccoog borom bi subhaanahu wa taala àqam, ndax moom mooy kii am sañ-sañu sant jaam ñi lañ koy jaamoo, la ñuy sàkku aw yiw, te santaane wu ko du ci alxuraanam, du ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ci sunnaam. Maana kenn ca maas yi nga xam ni ñoo jiitu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedal leen ngëm defu ko, alxuraan tegtaliwu ko, laa bi dalilin aam wala bi dalilin xaas, naka noonu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day bokk rek ci mbir yi nga xam ni mooy yañu sos te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ñu moytu ko. Kon nag lu xaraam moom munta làmboo ay ngëneel ak loo ko mën a taxawale. Muy mbir yoo xam ne nag comme li waaju na wax ni moom wax ji ñamu soxal mooy ñi mu bokkal pas-pas ak ngëm. Waxoon nañ ni ñun suñu laay biir dañ koy jëmee ci jullit ñëpp, waaye jàpp nañ ni ki mën a gëm liñ bëgg a wax ñun mooy ki nga xam ni xam na ni diine ji moom ci alxuraan ak sunna fi la tàmbale, fi la yem, ci boole dégginu salaf. Te loolu day duggaat ci alxuraan ak sunna, ndax alxuraan ak sunna ñoo leen seedeel ni seenu déggin mooy misaan bi ci déggu ci déggin yépp. Kon ki nga xam ne moom nangu na ni diine lislaam mënul génn alxuraan ak sunna ak dégginu salaf, kooku it wax du Yàlla mooy ki nga xam ni dana mën a nangu suñu wax. Kon koo xam ni moom du mën a nangu loola, li ñuy wax it xëy na mën na caa bañ a jëriñu. Waaye nag duñu wax la waaji waxoon, moom dañuy laaya biir jëme ci jullit ñëpp rek. Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ni xol yi ñu ngi ci loxoom. Waalamu anna Allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbi, mooy gindi ku ko soob, di seetaan ku ko soob mu sànku. Kon lu waay sànku sànku, lu waay xamadi xamadi, su déggee dëgg, gëm boromam subhaanahu wa taala, gëm alxuraan, xam ne mooy téere bi ñu war a jël, bu wuute amee fa lañu war a dellu, te bàyyiwul dara ci wuute yi nag. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, bu ngeen xëccoo wala ngeen wuute ci dara, neen ko delloo ca Yàlla. Loolu am la, amul lenn luñ cee septe. Nakira fi siyaq chart tufiidul umum.
Nakira bi mooy shay, in bi mooy charte bi, fa in tanazaatum. Beneen tamit, wa maxtalaftum fihi min shayin fa hukmuhu ila Allah. Lu ngeen mën a wuute, lu mën a doon, la leen di àtte mooy Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla àtteem mi ngi ci Alquran, mi ngi ci sunna yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon nag jàpp nañ ni koo xam ne xëy na amoon nga lënt ba jàpp ni diine ji mën naa séddale ko ñaar, muy sharia bi nga xam ne moom la Yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko summa ja'alnaaka ala shariatin min al amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladina la ya'lamun. Nga jàpp ni diine du sharia rek, waaye am na leneen. Yàlla mën laa wëlbati nga gëm ni diine kat sharia rek la, lu dul sharia nekkul loo xam ne lu ñu war a jaamu borom bi la subhanahu wa taala. Kon soo xoolee abyaat yi nga xam ne moom lañ tànn, jàpp ni dana doy, donte am na yeneen yu ñu indi wut te am na ci luñ mën a gendeeku, waaye dañuy doy lool yi. Ginnaaw bi nga xamee ni tàmbali na di wax lu jëm ci laylatu mawlidin nabi, li ñuy soxal ñi ngi dale ci fi muy wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi taazimuhu bisunnati yaquuduna liljannati bihi isdiyaadu lminnati li muxlisin muazzimi faman yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi faman yuazim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahidin shahida badran bi gayri wahami fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri tharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahimi. Waaw, loolu lañ ci tànn muy ay abyaat yoo xam ni tatadammanu fadaila lil ixtifaal bil mawlidi nabawi, dafay làmboo ay ngëneel ci ki nga xam ci feetu li nga xam ne moo di juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko waxee léegi, maanaam loo xam ni dañoo wax ni bidaa la, cànkote la, li waral alkande la, mënul làmboo ay ngëneel. Al contraire bi muy ay ñaawteef moom la mën a làmbool. Kon nag mawliduhu muazzam, maanaam juddoom ga muazzamu, lu ñuy màggal la. Lan la jublu ci màggal gi? Mooy màggal gi ñu koy màggal di ko feetu, maanaam lu ñuy màggal la bil amal, ci ay jëf. Mubaarakun, lu ñu barkeel la. Manees naa wax ni loolu moom manees na ko nangu, moo di ànd nag barke ak ngir ay mbir yu ñuy nettali ne am na ca. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la gën a soxal ci wone wàccuwaay bi ko borom bi subhanahu wa taala wàcce. Waaye xeet wi moom dëgg-dëgg li leen gën a lënkale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo di roy ko keroog bi ñu ko yónnee. La ca des nag ay mukammilaat la yoo xam ne dana dimbali ki gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam démbam, xam ni ku set la waaye ku Yàlla doon waajal la. Ndax mbir yooyee soo ko xamee te toppoo ko mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci liñ ko jox ginnaaw bi ñu ko yónnee, nekkut loo xam daf lay jariñ. Mu ni muxtaram, lu ñu wormaal la. Li nga xam ne mooy maxallu shahid Te ñu bëgg ko dajji mooy wax gi mu wax ni taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, mooy màggal ko. Te ku ne xam na ni li ñëw ginnaaw bi li muy tegtale mooy màggal ko ci ay jëf, ci feetu ko, ci noonu ñi nga xam ne si nii ci mbir yi nga xam ni moom la tudd ginnaaw bi. Dafay nekk lu war ci ñi nga xam ni ñooy ñooñu jiitu ñi. Taqaddum muy ña kawe rek, ña jiitu. Loolu nag dafa làmboo al xukmu alshar'i, maanaam tadammana xukman shar'iyan, te mooy al ijab, yanxatib maanaa yajib. Dafa nekk lu war ci képp koo xam ni ku kawe nga, ku am solo nga. Loolu wuuteeg li nga xam ne moom lañ saxal ni waxuma la war, waaye dañ koo tere, ndax min muxdasaatil umuur, ci mbir yu ñu sos la bokk. Te mbir yu ñu sos, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bidaa la, cànkute la, te it luy xëcce jëmee fi nga xam moo di sawara, wa kullu dalalatin fi naar. Kon loolu mënul nekk loo xam ne lu war la, ndax ñoom ñi koy def dëppoo nañ ci ni lii bidaa la. Fa ñu wuuteeg ñi tënku ci alxuraan ak sunna kay mooy dañoo wax ni bidaa bu rafet li, ñeneen ni déedéet, bidaa dalaala, ndax yonent bi moo ko wax, te yonent bi waxam moom lañuy jiital ci kaw wax keneen ku mën a doon. Boo nee rafet na rek, bidaa bu rafet la, faaw nga wax lu koy rafetal. Boo nee sama xel, ñu la déedéet, xel du rafetal diine, ndax xel dafay juum, xel yi dañuy waroo. Diine ji duñ ci sukkandiku ci xel, ndax xel yi dañuy wute, te duñ jël xelum kenn teg ko ci kaw xelum keneen ci lu dul xel mooma dëppook alxuraan sunna. Ki xelam dëppook alxuraan sunna la ñuy jiital ci kaw meneen xel, waaye lu dul loolu luñ jël rek xelu ma Sàmba teg ko ci xelu ma Demba te fekk amut burhaan. Qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqin. Kon mënoo ni rafet na lu dul nga wax ni Yàllaa ko rafetal wala yonent bee ko rafetal. Te boo xasee wax loolu rek moo di nekkatul bidaa, waaye dafa bokk ci diine ji, ndax lu Yàlla rafetal, yonent bi rafetal ko, kon santaane na ko. Moo xam nag santaane ga nekk ak waral wala lu ñu sopp, lu ci nekk dana am lu koy tegtale luñ mën a sukkandiku. Kon wax ni dafa war moom ëpp na, tey dafa wuteeg ijmaa, comme niñ ko leeraloon ci risalatu Alfakihaani, wax ni wa huwa laysa bi waajibin ijmaan, boroom xam-xam yi dëppoo nañu nekkul lu war, kooku mu kenn wutiw ci. Xataa listihbaab buñ ko delloo ci as sunna, mooy génn gu mu génn xayrul qurun, kenn ci ñoom defu ko, santaaniwu ko, te amut lenn lu leen ko terew na def, te lii ñi koy def, li tax ñi koy def amoon seen jamono. Kon foofu da ngay waxaat ni ijmaa am na ci, nekkut mustahab, bal ijmaa ni loolu bidaa la boo ko peesee ci misaan boobu. Donte nag ginnaaw bi mu sosoo nekk lu nuroog benn naasi la, boroom xam-xam na ñoo xam ni ay boroomi xam-xam lañ, waaye nag dañoo jàpp ni dañoo juum, ndax dañoo wuteeg li nga xam mooy dëgg, indiwuñ firnde ci lañ wax. Suñ ko delloo ci liñ doon wax léegi, ngir nga rafetal faaw nga ni Yàlla nee na wala yonent bi nee na. Soo xasee wax loolu, jëratul ngay wax bi daal. Soo ko waxee rek contradiction day daal di muy say wax, day nga waroo ak say wax, wax lii fii, waxaat leneen lu ko daj. Kon daal li leer moo di ni wax ni gàmmu dafa war, loolu moom xamuñu ci boroom xam-xam yi nga xam ni ñooy wax ci gàmmu, ci ñi nga xam ne ñu dellu ci ñoom dañ ko wax loolu. Beneen bu teg ci ni taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bihi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Wax duñ ci yàgg, waxtaan yi romboon mbir la moo xam ne ñenn ñu koy wax, waaye ñi nga xam ñooy ahlu sunna kenn wax ko ci. La gën a woyof ci ñenn ci ñoom mooy dañuy wax ni makruh, maanaam lixtifaal bil mawlidi nabawi Makruh ida lam yuxaalat bil munkaraat. Comme boo jëloon aw ñam rek di ko jox ay nit keese, loolu lañu wax ni makruh, te loolu sax njuumte la, wuuteeg li yonente bi wax ni kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Kon même soo ko màggalee ci sunna it, munta nekk sunna, ndax danga wuuteeg sunna. Maanaam def lu baax, def lu baax loo xam ne lu baax la, waaye nag la waral jëf joojee nekkul lu baax, nekkul lu ñu santaane, kon jëf ju baax joojee duñ ko considéré. Maanaam al amrul mashru, mbir mi ñu santaane, comme ngay julli, comme ngay jàng alxuraan, loolu mashru, saraxe loolu mashru, joxe ñam loolu mashru. Waaye su fekkee jëf jooju danga ko tabax ci loo xam ne xayru mashru, su boobaa du am njëriñ. Kon loolu mooy waxam ji, mooy taazimuhu bi sunnati, mooy taazimu al mawlid bi ma sunna, ci li nga xam ne sax na ci sunna, ci jàng alquran, ci joxe ñam, ci julli ak bépp amal saalih boo xam ne yaa ngi koy def ngir jëmmi guddi googu jagleel ko ko. Su boobaa loolee nga def muy sunna, kenn du ko nangu, dañ ko jàppee bidaa, ndax dafa lale, dafa tabaxu ci loo xam bidaa la. Maa buniya ala fasidin fa huwa fasid, donte fil asl kaana saxiixan, soo ko xasee tabax ci lu baax dafay yàqu. Soo jëloon sab tabax fondement ko ci gitax, maanaam tegale say gitax ba mu jóg, nga jël say birig teg ci kaw, boobu tabax du baax, ak birig ya nag lu mu dëgër dëgër du baax, du jëriñ, ndax danga koo tabax ci loo xam ne si ni baaxut. Kon soo jàngee alxuraan, soo joxew ñam, sooy julli, sooy def bépp amal saalih boo xam, waaye li ko tax di def mooy màggal guddi googu nga xam ne kenn santu la nga màggale ko loola, su boobaa du la jëriñ dara, ndax bokk ci la nga xam si dañ koo tere. Kon taazimuhu bi sunnati, màggal ko ci sunna, mu ni daf ñuy wommat yóbbu ñu aljanna, te dafa làmboo yokku xewal ñeel ka nga xam ni daf koo def te sellal ca, jublu ca màggal guddi googu ak màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sellal lu ñu santaane la, màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu santaane la, waaye nag du ci anam googu. Kon mbir mi faw nga dëppoo ci ak sunna, ca melokaan ya, ca sabab ya, ca béréb ya, ca jamono ya, ca limba, yooyu yëpp faw nga sàmmoonteeg moom ngir mbir mi nekk loo xam ne si ñu nangu la. Mu teg ci ni fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azim. Mu ni képp koo xam ne màggal na juddug sunu yonante bi nga xam ne mooy buntum njub, kenn du ko xisaab ëllëg yowmal xiyaama. Kon nanga ko wormaal te nga màggal ko. Li nga xam ne moom lañuy dajji mooy wax gi mu wax ni fala yuxaasabu gada. Naka noonu li ko jiitu mooy màggal yonante bi dañ koy dajji ndax bi daala, maanaam màggal yonante bi, màggal juddug yonante bi afwan. Li ñuy njëkk a dajji mooy wax gi mu wax ni màggal juddug yonante bi, loolu bidaa la, muy benn. Ñaareel bi mu tudd ci loo xam ne si nii ajrun xaas, sawaabun xaas, loolu gën a doy ci waar. Maanaam lii moom dafa mel ni ki mbir mi dafa sax ci lislaam ba pare, Yàlla wax cib aaya ci alquran wala yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax cib xadis, ginnaaw bi mu saxee mu ni ku ko def deesu la xisaab ëllëg yawmal xiyaama. Loolu Dees ko nangu ci lenn ci jëf yi lu may loo xam ne dafa am tegtal. Ci misaal rek, ci xadis Ibn Abbas radiyallahu anhu boo xam ni al Buxaari wa Muslim ku ne nettali na ko, am na ci te mooy xadis bi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi koy wax ni dañ maa woon xeet wi, ma gis yonente bu ànd ak as mbooloo, gis yonente bu ànd ak kenn wala ñaar. Ba ca biir xadis ba ma ngi ci doon wax, gis na ci aw xeetam, biñ ko wonee aw xeetam, won nañ ko xeetu Musa, won ko xeetam. Nee na biñ ko wonee xeetam gis ca 70, man yadxulul jannata min ummati 70,000 bi xeyri xisaab. Mu wax ni hum allazina la yastariquuna wala yatatayaruuna wa ala rabbihim yatawakkaluun. Maa dafa gis ci aw xeetam 70,000 yoo xam ni dañu dugg àjjana ci lu dul xisaab, maanaam deesu leen xisaab. Kon mu wax ni mooy ñi nga xam ni ci seen tawxiid, mooy wéetal Yàlla kennal ko, àgg nañ ci ba duñu sàkku ci keneen mu leen di moccal. Maanaam dañoo gëm Yàlla ba wakkiilu ci moom, ba ñoom ñooy ñaanal seen bopp. Bu ñu bëggee mocc, ñooy moccal seen bopp, du ñu dem ci keneen sax di sàkku ci moom, ndax la ca mën a am ci ki ngay ñaan lu léeg-léeg, donte loolu moom lu ñu santaane la. Waaye nag ku dem ba wóolu sa borom, ba gëm ni boo ko ñaanee mu may la, la ma waxoon wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i, loolu wàcc waay la boo xam ni nit ñi ku la ci raw rek la muy tegtale mooy mu la féete kaw ci wàllu gëm boromam ak aju ci boromam. Ñi nga xam ni la yatatayarun wala yatatayarun, muy duñu gaaflu nangam gaaf la loo xam ni Yàlla waxut ni gaaf la, yonent bi waxut ni gaaf, ñoom ñuy gaaflu ci ay mbir yoo xam ni ñoo ko tegal seen bopp. Ni wa ala rabbihim yatawakkalun, ci seen borom rek la ñuy wakkiirlu. Kon maxalu shahid mooy wax gi ni dan dugg aljanna 70,000 lu dul xisaab. Kon foofu dañ koy gëm ni am nañu dugg aljanna lu dul xisaab, te ñooy ñi nga xam ne dañuy def lii te matale ko. Kon ku mel ni moom, ku meloo melokaan yi ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee te deful leen lu koy yàq, kooku am nañ tegtal ci ni moom dafay dem aljanna, donte lii dafa nekk am xanaa lu dul ala wajhil xusuus ku mel ni Ukaasa mi nga xam ne dafa laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko udu Allah an yaj'alani minhum, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko anta minhum, ci nga. Kon xam nañ ne Ukaasa moom bokk na 70,000 yi nga xam ne dañ dugg aljanna ci lu dul xisaab ngir seen wàccuwaay bu ñu am ci wéetal seen borom subhanahu wa taala ak kennal ko. Léegi nag bu keneen ñëwee ni ñu ku màggal juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi ñu ko bañalee ni yonante bi ak màggal juddeem bidaatum dolaala, dañu walbatikuwaat ni ko bu ñu nangu woon loolu sax min baabi tanaasul, ni la waaw na am sunna la. Léegi fan nga jëlee ni nag ku ko def ci biir xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne yu bari la, fan nga jëlee lii ba seppi ko ci wax ni moom bokk na ci li nga xam ku ko def kenn du la xisaab ëllëg? Loolu yaakaar naa moom it day leer ni fasit, ndax dañ ko binaa ci loo xam ne fasit la. Maa taazimu mawlidi nabi ci boppam bil ixtifaal fasidun, wa min baabi awla an yurattaba ala dalika thawaabun xaas. Kon rawatina nag ñu wëlbatiwaat di ci tabaxaat beneen yool boo xam ni bu particulier la, wax ni ku ko def deesu la xisaab. Mu teg ni fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida bi badran bi xayri wahami. Képp koo xam ni màggal na juddug ngën gi mbindeef yi ñi nga xam ne mooy Ahmad, kooko de ab yoolam bokk na ca mooy fa ka shahidin shahida, dafa mel ni ku martir, ku faatu ci toolu xare, Waaye ban xare? Badran, muy premier xare ci lislaam, di xare boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ña nga xam ne ñoo ko teewoon ne leen i'malu ma shi'tum faqad xafartu lakum. Ki doon wax ci vidéo bi sax mi ngi tudd loolu seen wàccuwaay, wax ni kon ku feete guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni mbir yooyee, comme moom ni mu ko waxee mooy bi sunna, daa mel ni ku teewe Badar, waaye nag mu nekk ca bokk ca ñi nga xam dañoo faatu. Mu ni nag lii mi ngi ko wax bi xayri waxami, ci loolu ak defe. Léegi fan la war a tege? Maanaam kon mooy daf ko wax bi yaqiin. La shakka ni fenn rek la mën a wóore mooy alxuraan ak sunna. Boo nee feneen laa ko jëlil fudul foofu, mooy tuumaal nga Yàlla ci wax gi mu wax ni diine ji mat na, soxlaatul ndolleen, waaye tuumaal nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mi jàng alxuraan ni Yàlla nee na diine ji mat na. Kon diinam niñ ko waxee woon ci tàmbali bi, ci alxuraan ak sunna rek lañ koy jëlee. Te alxuraan ak sunna joojee gàmmu sax daf caa saxut, ba ñuy wax ne ko ko def far dafa mel ni ki ku shahid, mooy ku martir, ku faatu ci toolu xare, waaye xare ba nga xam ne moom mooy xare Badar, maanaam mu mel ni ki ñoom. Maanaam lii kenn waru ko wax noonu rek ci xel, wala nga ni dañ ma ko jox, mënoon yonente bi moo ma ko jox yaqasatan wala manaaman. Ay nelaw kenn du ci jële diine, te yonente bi ginnaaw bi mu faatoo dootul génnaat di jox kenn lenn. Bu ko doon def kon lu mu néew noo saxaabaam yi nga xam ñoo kawe ñëpp amoon ay ixtilaafaat ci seen biir en tant que ay doomu aadama, yonente bi musta génn di leen wax naka lañ war a def, bal daf leen a bàyyeeg li nga xam ni jotoon na ko leeral ba muy dund, ni taraktukum alal mahajjati bayda layluha ka nahaariha la yaziqu anha illa halik. Ñu cee dellu ñoom it di jaar ci yoon wi nga xam ne si ñoom mooy yoon wu jub bi, bàyyi li nga xam mooy seeni wuute. Kon képp koo xam ne da nga wax ni ku def nangam ci diine ji dafa mel ni kii nangam ak nangam, muy sawaab boo xam ne xaas la, day war nga indi burhaan, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Maanaam faaw rek nga ne qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala sahaba, ci lañ dëppoo. Al ilmu qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu hum ulul irfaani. Kon mal ilmu nasbaka lil xilaafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi fulaani, comme ni ko Ibnul Qayyim rahimahullahu taala waxe, Az-Zahabi wax ni al ilmu qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu laysa bi tamwihi, mal ilmu nasbaka lil xilaafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqihi. Kon faw nga ni yonante bi nee na, Yàlla nee na, yonante bi nee na, ko nga ni saxaaba ya nee nañ, ndax lu ñu dëppoo loolu lu wér la. La tajtamiu ummati ala dalala. Loolu nag amut fenn fu muy mën a saxe ci alxuraan wala sunna. Te saa boo naan fa nangam fa ka nangam, ku def nangam da nga mel ni nangam, day yellu comme niñ ko waxee nga indi burhaan min alkitaab wa sunna, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Ñëw na ci xadis Abi Hurayra radiallahu anhu, ba tey al imam Muslim, naka noonu al imam al Buxaari nettali ko, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man ixtazala yawma aljumuati gusla aljanabati thumma raaxa fa ka annama qarraba badanatan, wa man raaxa fi saati thaniya fa ka annama qarraba baqaratan, wa man raaxa fi saati athalitha fa ka annama qarraba kabshan aqran, wa man raaxa fi saati arrabia fa ka annama qarraba dajaja, wa man raaxa fi saati alxaamis fa ka annama qarraba baydatan, fa ida xaraja al imam xadarat al malaikatu yastamiuna zikra. Man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sangu bisub ajjuma cangaayal janaaba daa di dem, maanaam teel a dem ci waxtu bu jëkk wa, dafa mel ni kii ku rendi ak gëléem jaamoo ko Yàlla subhaanahu wa taala. Ku dem ci waxtu ñaareel ba dafa mel ni ku rendi nag jaamoo ko Yàlla. Ku dem ci waxtu ñetteel dafa mel ni ku rendi Aw yëkk waa mi béjjën jaamoo ko Yàlla. Ku dem ca waxtu ñeenteel dafa mel ni ku rendi ginaar jaamoo ko Yàlla. Ku dem ci waxtu juróomeel dafa mel ni ku saraxe ab nen jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni su imam bi génne nag, malaayka yi teew tàmbali déglu li nga xam si moo di xutba gi. Liñ ci soxal mooy wax gi ñu fakka annama, ku def nangam fakka annama. Loolu am nañ dalil kon ni ku def lii de dafa mel ni ku def nangam. Ku dem ci waxtu bu njëkk bi ci julli ajjuma mel nga ni ku saraxe giléem ngir Yàlla. Ku dem ci waxtu ñaareel mel ni ku sarax nag, waxtu ñetteel nga mel ni ku saraxe yëkk wu am béjjën, waxtu ñeenteel nga mel ni ku saraxe ginaar, waxtu juróomeel mel nga ni ku saraxe nen. Loolu moom am nañ ci dalil xaas, al Buxaari wa Muslim ku ne nettali na ko. Kon su fekkente ni keneen dafa ñëw it ni ku màggal juddu yonente bi ci feetu ko comme ni ñu ko xamee, mel na ni ku teewe Badar ba noppi faatu ca xare ba, moom it war naa indi firnde, comme ni nga xamee ni ku waxoon lii ci yooyu juróom mbir yooyu ñu tudd ci xadis bi, buñ la laajee firnde nga indi. Daani an Abi Hurayra radiallahu anhu, rawahu Buxaari wa Muslim, wax xadis bi. Su fekkente ni nag mënoo wax loolu, su boobaa lan moo fa des mooy foo ko jëlee. Ndax dana dagan ñu ubbi buntu ku mu neex nga wax ci diine ji, sos ci lu la neex, te buñ la laajee doonu man ni Yàlla ko wax, ndax boo nee Yàlla ko wax ñun la fan la ko waxee. Foo tuddee aaye wala nga tudd wax ju bokkut ci alxuraan, ñun la déedéet, loolu du nekkut ci alxuraan, te loolu kenn mënu ko génne ci alxuraan lu koy tegtale. Boo indee xadis askanale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu mel noona te wérut, ñëpp ni la déedéet, te loolu amut fenn fu mu sax ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mu waxaat ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirham fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahimi. Neen képp koo xam dépensé na ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gu tedd googu, maanaam li nga xam moo di alal, te nag defu ko ci yàq, doonte sax ab dërëm la, mu ni kooku de dafa mel ni ku teewee yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar. Mu ñeenti masala. Mel na ni ku teewee yawma xunayni, yemu ca waaye wa sabar, mu muñ. Loolu nga ne lu màgg la. Ña teewe woon xaswatu Xunayn, loola am nañ ngëneel fa borom bi subhanahu wa taala, am ndam ca seeni noon. Mi xare bu siiw boo xam mi ngi amoon ginnaaw fatfu Makka. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon ci ak mbooloo mu baree bari, ba fitna amoon ca njëlbeen ga, waaye yonente bi am sabaat ak ña sax ak moom, ñetti des mujj fekk sawaat leen ba ñu am ndam ca kaw noon ya. Yàlla di ko tudd ci alquran: laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yawma xunaynin id ajabatkum kathratukum falam tuxni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu ma raxubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin thumma yatubu allahu min ba'di dhalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Yàlla di wax ni may na ndam jullit ñi ca bésu Xunayn, ginnaaw bu mu leen ko mayee ci ay béréb yu baree bari, ci waxtu woo xam ni daf leen yéemoon seen bariwaay te jëruñu leen dara seenu bariwaay, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xam ni moom mooy dimbali jaam bi. Naka noonu ci yawmu Badr, teewe yawmu Badr, xam nañ yawmu Badr muy awalu xaswatin fil islam. Mu romboon léegi ñu wax ko ci wax gi mu wax ni fakka shahidin shahida badran bi xayri waxin, waaye nee na wa nasar, mu dimbali yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayrul wara mu fahimi. Fii tamit li ñu wax fee rek lañ fay wax, mooy lii fan la ko Yàlla waxe ni ku tee ku dépensé ci guddi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam alal ci lu dul yàq, lu te dërëm la, mel nga ni ku teewe yow ma Xunayn, loolu sawaabun xaas. Mel nga ni ku teewe yow ma Badar, am li Maanaam mën ngeen ko teeru, moo xam nga nekk nga am shahada wala amoo ko, maanaam nga faatu wala faatu woo. Waaye daal xamees nañ teewee xare boobu làmboon ay ngëneel yu bari, muy xare Badar ak xare Xunayn. Ndax xare Xunayn waxuma ña am shahada, waaye ñi amutoon shahada sax, ñi sa faatuwut sax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi subhanahu wa taala xool na leen, mu wax ni i'malu ma shi'tum faqad xafartu lakum, def leen lu leen soob, jégal naa leen. Maanaa rek garanté na leen li nga xam moo di aljanna, duñ fi defaat lu yàq seen jëf jooje, donte mën nañoo juum, borom bi subhanahu wa taala jéggal leen. Ànd ak ni it ñoom it duñu tey loolu def li nga xam si moon bàkkaar. Kon lii day wane ni rek maanaam ki nga xam ne si ni am na ci ak seetantal bu baax a baax, te li ko yitteel ci diine ji mooy alxuraan ak sunna, li ko yitteel ci diine ji moom mu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom moo tànn ab yonentaam ngir diine ji bañ a am paccaxoo, kenn ku ne di xëccal sa bopp, mu tànn kenn defal ko xisma, ku dul moom mën nga juum. Al imam Malik rahimahullah bokk ca al aimma al arbaa nga xam ne ñu bari tey ci ñi nga xam ne ay borom yi turux lañ, ay yoon yu ñu sos ci suñu gox yi di al maghrib, dañu askano ci moom, nekk seen imaam. Waxoon na ni innama ana basharun uxtiu wa usib fanzuru fi qawli kullama waafaqa alkitab wa sunna faxudu wa kullama lam yuwaafiq alkitab wa sunna fatruku. Lu dëppoog alxuraan ak sunna jël leen, lu wuteeg moom bàyyi leen. Kon moom de xamoon na ni day juum. Ma minna illa wa yuqazu minhu wa yurad illa saaxibu hada al qabr. Amul ci ñun kenn lu may dañ jël ci yow am lu ñuy delloo, lu may borom xabru bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay waxam la. Naka noonu ci waxu Shafii wala Abu Xanifa, ida saxa al xadis fa huwa madhabi. Al imam Malik laa tuqallidan aw laa tuqallid Malikan wala Shafii wala al Awzaa'i fa xuz min xaysu axazu, aw kama qaala rahimahullah. Bul toppandoo Malik wala Shafii wala Awzaa'i, na nga jël fa ñu jële sama alxuraan sunna. Kon aima yi xam nañ seen bopp, xam nañ ni dañuy juum. Kon yow mi nga xam sax da ngay askanale sa bopp ca ñoom, nekk seen ndongo ci wàllu fiq, ñoom say kilifa bu ñuy juumee, fa min baabi awla nga mën a tàbbi ci njuumte. Kon li nga xam ni lu ñu ñaawlu ci diine la mooy nit ki jël diineem wekku ko ci moroomu doomu aadamam, jàpp ni du juum, jàpp ni lépp nu wax noona la. La ca doy waar mooy taqalid bi nga xam ne dañ koy ŋàññi, mooy nga gis alxuraan ju leer nàññi wuuteeg li nga xam ne si ni moom la sa kilifa wax, nga ne kii du juum. Yàlla neen summa jaalnaaka ala shariati min al amri fattabiha. Sharia génnut alxuraan ak sunna, duñ ko jële feneen. Diine ji mat na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laataa mu fi jóge, loolu borom bi seede ko. Kon lépp looy jël ci diine yaa ngi koy jële ci alxuraan ak sunna, ndax yonente bi loolu rek la ñu indil. Amut benn yonente lu may ni dana teg sa aw xeetam lu mu leen xamal ci aw yiw, moytandiku loon lu mu leen xamal ci ay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu ñëpp ci loolu. Kon leeral na, matal na sëkk, diine ji mat na sëkk, bayiwul lenn. Taraktukum ala almahajjati albayda layluha ka nahaariha la yazigu anha ila haalik. Loolu day waneen kon diine ji lu leeral, amul luy làqatu lu ñu tuddee xaqiqa am ñu koy jagoo. Amul loo xam ne ñi ñuy wax ay awliya dañ koo xam ñoom rek, ñeneen ñi xamuñu ko. Comme boroom abyaat yi am na beneen bayit: kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Waxu awliya xamuma ko, maanaam waxu gaa ñu baax ñi nekkut loo xam ne lu ma mën a xamale, maanaam wax yi nga xam ne léeg-léeg danañ ko indi te nit ñi xamuñu ko, ndax man maay man, ñoom ñooy ñoom. Maanaam nga mën caa daganal. Kon léeg-léeg nit ki wax la dara, yow soo ko xamul da nga war a bàyyi. Déedéet, diine islaam du diine ju lëndëm, diine leeral pour ñu topp la. Al anbiya wa rusul ngir ñu mën a nekk ay xujaj ci kaw nit ñi ñeel seen borom subhanahu wa taala, dañuy indi lu leer. Te dañuy wax ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy ndono yonente yi. Ngir nga bokk ci ndono yonente yi nag, Da ngay jaar fu ñu jaaroon te mooy leeral xeet wi, waaye duñ ñëw di nëbbu. Inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min bacdi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitab ulaika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allahinun. Ñi nga xam dañuy nëbbu li ñu wàcce ci ay firnde ak njub ginnaaw bi ñu ko leeralee ñeel nit ñi, ñooñu de Yàlla rëbb na leen, rëbbkat yi rëbb nañ leen. Lu may nag ñi nga xam dañoo tuub leeral, lu may ña tuub daal di yéwénal, daal di leeral. Illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Yàlla nee na ñooñu dana leen jéggal, dana leen baal, dana leen tuubal, te moom mooy tuubalaakoon bi nga xam mooy yërëmaakoon bi. Kon koo xam ni nit ku baax nga, bokk ci ndonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, minal mujaddidin, bokk ci ñi nga xam dañuy beesal, dañuy yeesal, dañ fi nekkee la fi yonente bi nekk woon, du ñu rax, duñu làq, duñu am lu ñu nëbb. Loola nag mënut nekk lu may nga indi li fi yonente bi indi woon, maanaam ngir nga nekk mujaddid, kon li fi yonente bi doon leeral loolu ngay leeral, te yonente bi nekkutoon di nëbb. Lépp loo xam ne lu nit ñi war a jaamoo seen borom la subhaanahu wa taala, daf leen ko doon xamal. Lépp loo xam ne lu leen di lor la, daf leen ko doon moytandikuloo, bàyyiwul dara. Kon ci gàttal loolu moo nekkoon waxtaan bi. Lu ci jub ñu xam ni borom bi la subhaanahu wa taala ci mbaaxam, lu ci manqué ñu xam ni ki doon wax doomu aadama la, te doomu aadama dañ ko bindeeg manqué. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jégal ñu ko te may ñu sellal ak dëppoog sunna ci suñuy wax ak suñuy jëf. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.